Jërëjëfe Serigne Touba. Gars yi nag, lii nouvelle bu neex la. Président Bassirou Diomaye Faye dafa ne bis njëkk tey xasida gi nga xam ne moom mooy xasida ak Serigne Touba muy Kunkaati Man, dañ koy intégré officiellement ci li nga xamante ni moom mooy suñu système scolaire bi, maanaam suñu système éducatif bi. Maanaam mooy xasida gii di Kunkaati Man nga xam ne Serigne Touba moo ko bind ci loxool, di wax ndaw buy sàkku xam-xam ban melokaan la war a am, nan la war a doxee, nan la war a ànd ak société bi, ban gisin la war a amee, ban respect la war a am, maanaam yar bi nga xam ne moom la war a yaru, ak nan lay def ba am xam-xam, aussi nan lay fexee ba du yàkkamti li nga xam ne moom mooy àddunaam. Si xasida googu nag, le président Bassirou Diomaye Faye intégré na ko totalement si li nga xam ne moom mooy suñu système éducatif bi. Mooy bis njëkk tey ay mbindum Serigne Touba dinañu ko jàngale si biir école yi, te du yam fii, parce que gëm nañu ne même yeneen mag ñi même chose dinañ ko def ak ñoom. Pour wax leen ne leen ñi ngi door a am nag président boo xamante ni dafay ñëw jël ay responsabilités am. Li nga xam ne loolu la suñu ay mag bind, au lieu que ñuy topp rek donc si xam-xamu ñeneen ñi, donte ne am na solo muy tubaab yi, mais aussi li nga xamante loolu la suñu mag ñi nga xam dañu juddoo si réew mii, li ñu bind si wàllu xam-xam ak nan la xam-xam di mel, ki koy wut ban doxalin la war a am, ban façon la war a mel, loolu je pense que dara ëpp ko solo. Lii nag c'est une première ci histoire ñuy jël xasida goo xamante ni nii ki ko bind ci réew mii la dëkk muy Serigne Touba, ñu ne dañ koy dugal suñu système éducatif bi. Kon nañu xam ne le président Bassirou Diomaye Faye def na jaloore bu rëy boo xamante ne nii mësul am. Donc ci loolu nag xasida gii di Kunkaati Man nga xam ne Serigne Touba mi ngi ko commencé ci Kunkaati Man li durri wal bu saatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu. Mu ne yow miy sàkku xam-xam del nëbbu naqar ak lor yi lay dal. Mu ne soo ko defee di nga xam te li ngay di nga am li ngay wut te di nga raw say moroom. Mu ne bu fekkee yow miy wuti xam-xam, d'abord fi nga war a commencer mooy naqari àdduna yii nga xam daf lay dal ak lor yi. Nee na yooyu dee ko nëbb, maanaam foo toll rek di jàmbat, waaw man li ma dal, man instant yi nii gisoo sama moroom yi buy jàng ci école dañuy sol dàll yu rafet, yëre yu rafet. Nee na loolu lépp amul solo. Li am solo mooy yow li ngay sàkku nga dëgmal ko rek nekk ci, ndax boo ko defee di nga am xam-xam. Mais xasida gi dafa am solo, xam naa dinañ ci def léegi live 21h incha allahu rabbi pour gën ci indi ay leeral. Mais jàppale ne lii lu ñu war a partager la, àdduna bi yépp gis ko. Jaa ngeen jëf.